Askanu Kaolack, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa salaam, sant samay waajur, di yërëm sama ndey, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak yaay yam fay fekk ak ña ko fay fekk ñëpp. Di nuyu waa kër Maulana Cheikh Ibrahima, di leen ñaanal tey sàkku ci ñoom ñaan ci barke baay ak baayam. Di nuyu aw axlu Kaolack gépp, parce que man doomu Kaolack laa, doomu Medina laa, loolu la sama borom sabab ci man. Li nga ma laaj nag daf may neex pour ma tontu ci, surtout su ma wéeroo ci sama papa Jimboor yi yor nu tàggat ñu ci suñu estet yi, suñu papa Ajuma Diouf, damay am fitu wax. Sama grand frère Jibi Dia sa boronet. Ah, kon dèjà ñooñu su ma wéeroo ci ñoom, su ma neex waxee nu ma neex te du ma juum, ndax tàggat nañ ñu ba mu wér. Combat bu ma bëgg nga ma laaj, bëri naa 24 combat ci bii mooy la bii laay doog a dàmbale làmb, maa ngi doog a commencé bëri. Kon xam nga ne bëgg naa ko, waa Kaolack dañ ko soxla, waa Saloum soxla ko, ma soxla ko, te dafa jot pour ma dabi samay morom te du ànd ak ay wax. En tout cas sama koñ bii ma dëkk fii ñu defee open press bi, maa ngi jël ngërëm lu tedd lu sell di ko jox ci ki ci gën a mag ba ñu ci tuut, parce que nii ma mel ñoom ñoo ko def ci man. Su may papa, su may nijaay, su may xarit, su may am di jàmm, su ma limee damay juum, mais koñ bii nu ma mel ñoom la.
Tey da nga jëm ci bis bu am solo sa diggante ak Baye Mandione. Coow li bari na ci loolu, waaye bis bi tey mel ni ne bokk na ci bis yi nga gën a fonk ci sa carrière ginnaaw 24 combats yi nga bëre yëpp.
Waaw, bokk na ci bis yi ma gën a fonk. Xamul tax ñetti doomu Penda Naar yee ko aye. Bu ñu nee Pape Demba Bitèye, ku ne xam na ni gayndeg Kaolack la, gayndeg Saalum la. Buñ ne promoteur bi di Pape Mbaye, ku ne xam na ni gayndeg Kaolack la, gayndeg Saalum la, ndax mi ngi defal gone yi lu ne di jéem a tëgg. Ndax maag Baye Mandione nag ñi ko bëggoon bëri na, ndax day làmbi coow. Waaye naaru Saalum bi lañ fi indi, moom mi nga xam ne bi mu demee demut mu neex mu tudd neneen. Bébé laa tudd, sant Saalum. Bébé du xeewi Saalum, lu fi baax fi la. Kon man Saalum rek laa am. Ñayu feneen gunóoru Saalum ma ko gënal. Damay tiitaroo Kaolack, di tiitaroo Saalum, parce que Yàllaa ma ko jagleel, moom laa am. May sant Yàlla bu baax, di leen wax maa ngi waaj bis bu am solo, bëgg ko lool nag. Baye Mandione fi mu dal baaxul. Wallaay fi mu dal baaxul. Boo xoolee sama communication ci combat bi ak sama dal ci combat bi, war ngeen xam ni am na leen beneen lu ma bëgg a wane lu bokkut ak li nga xamoon. Ndax mbërkat bi dañ ko yeew kër ga, mbër mi mooy ñëw.
Looy xaar ci Kaolack, waa Kaolack yëpp?
Mobilisation bu forte bu raw bii, ndax mën nañ lu ko ëpp. Maa ngi leen di gërëm nag ci li nu def, ndax dama dellu si sama dëkk. Bu ma fi ñëwee fii laa.